Te suñu jàppoon ndab bi, ndab bi tourné sa place, mën na dem sa place su keneen te da nga koy tooñ.
And if they don't keep the ball with fingers, the ball can turn, and then if it's turned, you can eat in someone else's place, and then it's not something, it's not risk.
Ingrédient si biir ndab yow, si ingrédient bi nekk sa kanam rek ngay lekk, amoo droit jéggi frontière.
And you only gonna eat the fish and the vegetable who are in the front of you. You cannot go get a fish or another vegetable in the front of someone else in the bowl.
Parfois da nga gis repas boo xam ne bii dafay fekk jën day raar ba nga xam ne benn jën mooy ne ci kaw, wala yàpp raar ba nga xam ne benn yàpp rek mooy nekk ci kaw.
Sometimes in one bowl you can see that they don't in the market is they don't have fish, so they only gonna have one fish in the bowl, or sometimes they don't have meat, so they only have little little piece of meat in the bowl.
Kenn ku ne li ñu lay jàngal mooy ñam bi ci digga ndab li, sa morom moo la gën a soxla, bu ko jël.
And the things what they always teach you is the piece of the meat or the fish, somebody in the bowl need it more than you, so don't take it.
Donc kenn ku ne yaakaar nga nag sa morom moo la gën soxla, doo ko jël.
So everybody's in the bowl gonna think that he's someone else in the bowl need the piece of the meat or the fish more than him, so nobody's gonna take it.
Kon dañuy lekk bu mu jeex, ndawal la des fa kenn du ko laal, kenn amu ci droit.
So then So then they're gonna eat until they finish, and nobody's gonna touch the meat or the fish.
Kenn ñemew ko. Parfois ki nga xam ne nag mooy kilifa gi, mooy borom kër gi, dana xool constaté na kenn laalu ndawal li, mu jël ndawal li commencé ku ne mu dagg teg sa place. Ngay door am autorisation pour lekk.
And sometimes it's the oldest person or the father who's gonna see by himself that nobody doesn't touch the fish or the meat, and then by himself he's gonna cut it and by piece and give each one little piece of the meat or the fish.
Loolu lépp yarin la ci lébu ci xale.
This is way of education of the Lebus to the young people.
Pour bu ëllëgee fu mu dem, bu immigré man fa ne.
So then in the future, for example, if he go to another places or to another family, so he can be there easily.
Parfois aussi dana am punition ci biir, ci kaw, ci biir ndab li bu ñuy lekk. Punition xale.
Sometimes, for example, if you are young people, they're gonna punish you when they're eating.
Xale boobu dañ koy isolé, du bokk ak nit ñi lekk.
So that young person, they're gonna keep him away alone to the group of who's eating.
Suñu lekkee ba pare rek lay door a lekk desit yi, bu desee mu lekk, bu desul mu perte.
So when they punish you, for example, when they're eating, they're gonna keep you separate. You're not gonna sit and eat with the group. So you only gonna eat after the groups they eat. If they have some food left, if you have chance, you can eat. If the food is finished, you're not gonna eat.
Li ñuy bañ ci xale bi mooy mu yor jikko siis, te jikko siis baaxul, lébu dafa social.
Why they punish them is because they don't want the Lebus young boys to not be a fair person, because Lebu is so social. They always want to share something they have.
Su paree aussi du yem foofu, ndox mi nga xam ne moom la ñëpp doon raxasoo.
And then it's not gonna stop here. It's not gonna stop only about the food. The water, the one people they use to wash hand,
Ndox boobu moom la ñu koy jox mu naan ko obligatoirement.
is that water that they're gonna give him to drink by force.
Ndox bu toll dana ko naan, dana naan lépp.
He's gonna drink the whole water. If he's even like 5 liter, he's gonna drink it.
Kooku signe punition la pour ëllëg mu bañ a defati li mu defoon.
It's the punishment sign.
Te pourtant yaayam, amaana sax yaayam moo aye keroog togg, mais du amul droit jox ko benn lekk.
Even for example, if he was his mom who cooked the lunch, she's not gonna take a part of the food for him to give him.
Bari na ci cas bu mel noonu ñoo xam ne ñu fase nañ seen jabar ci lu mel noonu.
And there is so many people who get divorced with them wife
Parce que dañu ko sang, dañu ko punir, moom mu jël lekk dem jox ko ci biir néeg bi, ñu bett ko.
because when they punish the child to not eat with the group, with the family, and the mom sometimes take little ball and just give him food, and then put it on her room and give to the kids.
Kon jigéen boobu dafa mel ni yar bañ doon yar xale bi moom déggu ko, parce que dañuy yar xale bi ngir ëllëg mu mën a yor ëllëg société.
And so it's mean for them that the woman doesn't have, they don't get the punishment the one they want to give to her child. They punish him just to not adopt a bad cultural value.
Donc bu jëkkoon lébu xale ñu ngi koy yare ci ndab, parce que ndab dafa neex a yare nit, parce que lekk la sa xiif moom ku boo laa yar nit dafay xiif.
And then it was the way of education for the Lebus to when they was having food, when they was eating.
Kooku la ñuy tuddee woon ndën.
Naka?
Ndën.
Ndën.
Ak mbañ gàcce.
Is that kind of education that they was calling ndën and mbañ gàcce.
Mbañ gàcce moo di li nga xam ne dañ ko daan entouré njël li, maanaam sax mbañ gàcce maanaam clôture la boo xam ne dañ ko daan entouré ba nga xam ne su ngeen dee lekk booba nii nit ñuy dëkkee, muy lébu yi ni ñuy dëkkee moo di dañuy dëkkoon ci flottant nii rek.
Waaw.
Foo jaar da nga leen di seen bu ñuy lekk.
Waaw.
Mais am na fu ñu daan def benn espèce su sàkket.
Sàkket.
Kooku mooy mbañ gàcce.
Waaw.
C'est-à-dire doo xam li ñuy lekk, bu ñuy lekk sombi doo xam, bu ñuy lekk maafe doo xam, bu ñuy lekk yàpp doo xam, bu ñuy lekk suuf doo xam.
Waaw, doo xam ne sombi. Waaw.
Kooku mooy mbañ gàcce.
Mbañ gàcce.
Donc lébu yàgg na bañ gàcce quoi.
Waaw.
Waaw. Allez-y.
Waaw, léegi nga ne waaw.
Ma ne.
Waaw.
Lébu yi dañu amoon lu ñuy wax mbañ gàcce.
The Lebu, they used to have something that they call mbañ gàcce.
Mbañ gàcce mooy clôture boo xam ne bii dafay maanaam protéger ñi nga xam ne ñooy lekk.
Mbañ gàcce is called, for example, is something that they put around when they are having a food, when they eating. Is something that they take put around them to cover the group of the people.
Mbañ gàcce.
People cannot see if they're having a good food, for example, if they're eating good chop, or if they're having a meat, or if they just having a dry fish and maybe and rice.
C'est-à-dire li muy jëriñ rek mooy sutura, kenn bañ a xam li nga xam ne moom ngay lekk. Parce que bari na bu midi jotee ñi lekk ceeb, ñi lekk ganaar, ñi lekk yàpp. Bu fekkee amoo doole na li ngay lekk kenn du ko xam, parce que boobu dañu dëkk quartier, dañu dëkk flottant. Fu waa tollu gis la, mais fi ñuy lekk kenn du leen gis.
Because the Lebu, I mean, when they long time ago, when they how they was living, it's just like 10 family can be in one places. For example, you can see the other family from here eating, the other family from there eating. So they just want to keep private in the family what they eating right at that time. So this is why they always was using something to cover where the family is eating.